أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عونك يا معين وبك نستعين. ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله ومن والاه. لقن لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد. Bokki jullit yi, bokki téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ànd ak ñun ci seen site yi nga xamante ni yu ràññeeku la, Leerlu TV, waaye ànd ko itam ak Rafah TV. Mbégte la ñuy am ak bànneex saa su nekk di leen dégtal, waaye di leen wanale, di leen xamale itam li nga xamante ni lu jar a xam la, rawatina nag mag ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekkoon bay seen waar, waaye itam marqué seen empreinte ci kaw àddina, ci kaw taarixu yoonu murit, rawatina ba kenn dootu leen fàtte. Ba tax na nag ñu amal leen ay bis, bis yoo xamante ni jubluwuñ te rek lenn lu dul di leen fàttaliku, ndax inda zikri salihina tatanazzalu rahamat. Bu ñuy fàttaliku gaañu baax ñi, yërmande day wàcc. Waaye itam fàttaliku gaañu baax ñi, njariñ li mu am dana tax ñi fàtte woon fàttaliku, waaye ñi xamul woon itam gën a xam. Rawatina nag mag ñi nga xamante ni seenug dund lépp am njàng la, durusun wa ibar la. Saa bu ñu leen di fàttaliku, dañuy jàngaat bu baax a baax ci seen aw nekkin, rawatina nag seen tolluwaay bi nga xamante ni ca lañ tolloon, mu doon tolluwaay boo xamante ni bu mucc ayib la woon. Looloo tax nag tey jii ñu am mbégte ñëw fii ci pencum Serigne Makhtar Badiane, fii ci usine glace, di penc moo xamante ni mu ràññeeku la, doonoon itam koo xamante ni ku amoon taxawaay la bu ama am solo. Xam naa danañ ànd ak waxtaan wi kenn ci ñi nga xamante ni ñu xam lañu ci dëkk bi, Serigne Ahmadou Ndiaye Nguerane. Ñëpp xam nañu ko ci man gi mu man taarixal, rawatina nag liggéey ak feeñal, fësal jëf ji nga xamante ni mag ñu baax ñi daan nañ ko jëf. Waaye danañ ànd ci biir waxtaan wi itam Serigne Maam Thierno Ndiaye, moom itam muy kenn ci njaboot gi, waaye kenn itam ci ñi nga xamante ni ñoo ŋànk rek mbootaay gi nga xamante ni ñooy am taxawaay bu am solo bi di fàttaliku Serigne Makhtar Badiane. Xam naa balaa ñuy tàmbali waxtaan wi, danañ ko ubbi ak ab yaatul xasaayid. Serigne Mbaye Badiane, Serigne Maam Mbaye Badiane, moom moo ñuy indi ubbil jotaay bi ci ay abyaat ci xasaayid, ñu barkeeloo ko ngir jotaay bi nekk mubaarakul ibtidaa yi, waaye itam mu doon may munul intihaay insha Allah. Kon bismillah.
وتبصر بحسنات زيدة لمحسنات، مريم فوق مقنات، عند التي لم يدرك قل فيكون لك قد خير رسول الانتقال، وبك فازات انتقال، ولم يكن بمدرك. لم يخف إن المؤمنين كون كيف المؤمنين، يا أم خير المحسنين، معصومة من دركال، يقودني لمركيال من كفر لن خلوكيل، يسيب بسر ملكيل، ولا تقي مدركيل. وجدتك اليوم بمال يديم لي بمال إلى دواء بمال من غير قرد دركال. وأنت سلالات كرام ما فنواك الحرام، وأنت ذات الاحترام بالأنت للرجال. ذكر ربنا الكريم ذانك سبا لا يرم، يمكن مال عند لسلام دركال. وهمت بسام البكال حتى يديم خربكال، لرب ساعة الحبكال موت الهدى نوزكال. بلا يزلكن فيقال ضربت به ويقال، لكن سامي سارقال وان متيب من يا براء الملك يوم جالي هالك، ابن كلاب آلك عند الحليم ما ذكر. يا براء المالك يوم جاء آلك ابن كلاب آلك عند الحليم ما ذكر. مبارك ذو الجلال وفي في دلال يقلد الحلال لقارئ ما ذكر. هديتي خصت بلا راد كما تقابل عند الكريم قبل من جدك متركال وديتي خصت بلال رد كما تقابل عند الكريم قبل من جادك مستورك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Jërëjëf Sëriñ Mame Mbaye Badiane ci xasida yooyu am solo lool, wax dëgg Yàlla, macha Allah, Yàlla Yàlla fay la yiw. Comme ni ñu ko waxee woon léegi rek ci tàmbalik jotaay bi, tey ki ñuy waxtaane tey te bëgg a xamale ak moom mbokk yi mooy Sëriñ Makhtar Badiane, di kenn itam ci ñi daaroon Sëriñ Moustapha Mbaye mi nga xamante ni ku ñëpp xam la. Waaye itam ci biir waxtaan wi, relation bi nga xamante ni amoon na ci diggante Sëriñ Makhtar moomu waaye ak Sëriñ Moustapha, waaye itam ak ci mboolem mag ñi nga xamante ni ñoom la jamononteeg. Ginnaaw ba ñu ziyaara bu baax a baax xalifa bi Sëriñ Mouhamadou Badiane, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, di ziyaara itam bu baax Cheikh Mamadou Mountakha ibnu Cheikh Ahmadou Bachir, moom itam ak mboolem njabootu Sëriñ Touba gi yëpp, ñu ngi leen ñaanal ñu yàgg fi lool te wér. Sëriñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan, xam naa ci moom la ñuy tàmbale rek ngir njëkkante ak waxtu yi. Sëriñ Ahmadou, Sëriñ Makhtar Badiane mii ñu bëgg a waxtaane tey jii, soo ñu doon fàttali rek ci lu gàtt rek, tënkal ñu mooy kan ci ab juddu, mooy kan ci am njàngam, mooy kan ci ab tarbiyaam, waaye Sëriñ Makhtar Mbaye mooy kan itam ci taxawaay bi nga xamante ni amoon na ko ci xam-xam.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi sawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ngi nuyu bokki taalibe yi, di leen ziar, kenn ku nekk ab nuyoo akub ziar bu méngoo ak wàccuwaay bi la suñ borom jox. Yi jiital kilifa ak yoon wi ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñaan suñ borom dolli ko gàttandu ba li mu yéene liggéey suñ borom defal ko ci lu kawe njort. Di njëkkante ak waxtu wi, di yëkkati sunu kàddu jëm rek ci tomb boo xamante ni bëgg nañ cee laayante biir, bëgg nañ cee fàttalante, ndax buñ ne fàttali rek mag ñi ñoo ciy fàttali ko, waaye ndaw ñi dañ ciy jànge. Lu bëgg a waxtaane kenn ku bokk ci nun, doon waajur, di kilifa, di borom taxawaay, lu bëgg cee fàttalante ndax ay bind yoo xamante ni sun borom dogal na mu nekk ci biiram, mu ëmbale ko, te yooyu yëpp doon lu jamono soxla, nu bëgg ko waxtaane, muy Sëriñ Makhtar Badiane. Ñuy siyaare bu baax Sëriñ Modou mi ngi nekk ci boppu njaboot gi, ñaan sun borom li leen mag ñi bàyyi ñu di ko sàmm, yal nañ ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ñi doon mébét, barakat Cheikhul Khadim. Waxtaane mag ñi nag day doon lu am solo loo xamante ni jamono daf koy laaj, ndax seen taxawaay ak seen yitte ju kawe ak seen pas-pas ak itam seenu njub, rawatina nag boo xamante ne ni jamono agsi na fii mu agsi, nga xam ne ñëpp maase nañ xam ni jamono ji nuy dund su fekkee yéesut ci jamono yi ci yées la bokk. Kon laaj na nu gestuwaat sunu gannaaw, xool mag ñi nga xamante ne ni ñooñu meññ bàyyi nu fi, fan lañ tegoon seen tànk, ndax dafay am solo torop ci ndaw mu mën a am référence, ndax dañuy wax ni su fekkente ne ni amoo référence, saw doxin du jub. Mooy tey nga jublu fee, boo ëllëgee nga jublu fee. Ten am mag ñu mat sëkk ñoo xamante ni nii fa leen sun borom joxoñoon foofa lañ tegoon seen tànk, te mooy wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu. Fa leen sun borom joxoñee yoon wa, ca diggu yoon wala ñaw. Jëmm ji nag bokk na ci ñooy ñi nga xam ne taarix daf leen di soxla. Te maam Thierno Birahim dafa daan wax ni àdduna ci ay rëdd rek lay mujj, waaye da ngay fexe ba bu la kenn gën a rafet ay rëdd. Te mooy nit ki fii la ganee àdduna, fii la nekkoon, fii lañ ko rob, mu ni da ngay fexe ba fii la jooji yëpp rafet. Moom nag suñ borom dimbali woon na ko ba fii la jooji yëpp benn bu ci nekk mat na sëkk aw dundin woo xamante ni nii mat nay fàttali ñooñ jamono, ndax Yàlla ñu xam fu ñuy teg seen tànk. Ñu war koo waxtaane itam ngir cër bum nu mayoon ci boppam, muy dooma woon nanu. War koo waxtaane itam cofeel gum ñu ëmbaloon.
War koo waxtaane itam yërmande joo xamante ne ni daf ñu ko ëmbaloon, te waxtu wu ci nekk muy feeñ ci sunu jaxasoo. Te noonu yi mënu ko doon defale itam, noonu la ko doon defale doomi jullit yi nga xamante ni nii ñëpp amoon nañu relation ak moom. Kooku nag bu jamono tollee fii war nañ koo waxtaane bu baax a baax, ndax dafay mel ni jamono fi mu toll nii lim xewal mooy bopp sa bopp. Jamono fi mu toll nii lim xewal mooy koo déeyanteel mu senn, koo dénk mu lekk. Loolu nag du jikko yoo xamante ni ci sunuy mag lañ ko doon. Moom nag mi ngi feeñe Bawal, ci dëkk bu ñuy wax Maañaañ, ci diggante ñaari waajur yu tedd, muy Sëriñ Makumba Badiane ak Soxna Astu Jaañ, ci kërug doomi soxna ñoo xamante ni alxuraan lañ leen xamee ak diine, naka jekk ci jàng ak jàngale lañ leen xam. Ci atum 1943 moom la feeñ jamono. Yàlla dogal itam waajur yooyu yi nga xamante ne ni ñoo ko jaboote, tànnal ko aw tur muy Muxtaar, mu bokk ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mag ñi doon ko dundale ak bokk, di tuddante ci seeni biir yi bokk ak seeni kilifa. Loolu lépp itam di ab joxoñ boo xamante ne ni mat naa bàyyi xel. Tànnal ko itam ay waajur yoo xamante ne ni waajur yu sell lañ, ndax daa bokk ci yar tànnal nit ki waajur wu góor, tànnal ko waajur wu jigéen, ndax loolu doom mënulu ko boppam. Te nit boo ko bëggee yar ba mu ganeegut àdduna ngay tàmbali di ko yar, waaye boo xasee xaar ba mu gane àdduna mel na ni tëna la, ndax finition ca des. Te loolu ñuy nettali ci wax ci ki ñëwoon ci yenn borom xam-xam bëggoon mu yaral ko doomam, tem ko ni kii yar ko weesu na. Mu amaat kaneen indi ko mu fer rek, mu indi ko mu ni ko kii tam yar ko weesu na, mu ni ko yaa ngi muy bëgg a jaaxal nag, indi naa fi koo xam ci dal jàng la toll nga ni ma yar ko weesu na. Ma indi ci koo xamante ne ni bis bi mu fere dellusiwul nga ni ma yar ko weesu na. Mu ni ko waaw, bi nga bëggee ma yaral la ko danga ma ko war a nox ma tànnal la ndey ja. Kon ci tànn waajur wu jigéen la ñuy tàmbalee yarub doom. Moom nag suñu borom dogal na ñu tànnaloon ko waajur wu jigéen wu bëgg lu baax, wu am yitte ju kawe, yu bari pasteef te xam nu mu koy wute. Yàlla wàcce woon ko itam ci ëtt boo xamante ni nii ëttub Yàlla la, ëtt bu ñuy wute Yàlla la, muy ëttub Sëñ Makumba. Bi mu matee dal jàng itam, fi ñu jaarale doomi soxna yépp lañ ko jaarale, mooy jàngal ko alxuraan ba mu wattu ko, jàngal ko itam xam-xam muy mabadi ilmiya nga xamante ne ni mënta ñàkk ci nit ku bëgg a tege ci yoon nga xam ko, te mooy faraidul ayn. Te loolu la Sëñ Tuubaa waxoon ni képp koo xamante ne ni nee nga ci mën nga aju te muy dëgg ci yow, digal naa la nga jàngi sa faratay diine. Teg ca nag ni warlul naa leen bindal leen téere ya ngeen koy jànge. Moom ba mu jógee rek ca yoon woowa lañ ko teg, muy jàng xam-xam. Te loolu itam da dul lu mën a ñàkk ci doomi soxna, ndax xam-xam day ñaari façon xam-xam. Daa am xam-xam buy defar jikko ak xam-xam boo xam ne matériel lay jur. Xam-xam bi defar jikko mooy xam-xamu diine, defar jikko. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikko la ko sun borom tagge, moo tax ku la gën jikko moo la gën. Rawatina nag bu fekkente ne ni daa am juddu bu baax, Yàlla dogal mu am jikko ju rafet ju mën a ànd ak ñëpp, sun borom dénk ko wërsëg itam woo xamante ne ni mën na caa maslaa ak ñëpp. Bu boobaa kenn deetu ko gën, ndax nit njariñ rek lañ koy jariñ, lañ koy doyee. Wala fii sax dañuy wax ni boo jëmbatee ñaari garab, genn gi di meññ te genn ki du meññ, gi dul meññ la ñuy daggee làkke ko gi meññ. Loolu mooy xam ni nit njariñ lañ koy doyee. Bi nga xamante ne ni jaarale nañ ko foofu ci jataayu doomi soxna, muy saytu ko ba mu am xam-xamu diine, xam fu muy teg tànkam, xam li taxoon sun borom indi ko àdduna, muy wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni. Amatul jenn yitte nag judul foofu fii ko sun borom joxoñoon, mu der fa ay tànkam te fasatu fa yéene jóge. Ndax damay wax ni képp ku ñëw àdduna laneen loo def ngóora ba am ko, booy ba nga xam ne da ngaa échec, waaye li taxoon ñu indi la fi mooy jaamu Yàlla. Fàggu dara taxuloon ñu indi la fi. Ci biir jaamu gi nag ci la fàggu teef gi nekk, waaye ci kaw nga jiital jaamu Yàlla gi teg ci fàggu teef gi soo ci bëggee barke. Lu dul loola montagne glace lay doon rek, mën nga koo seen muy lerxatee ko weexaay bi di rafet, waaye bu digg bëccëgee seey lay def.
Moom nag teeloon naa xam loola ba tax mu daal di dëgmal sun borom. Yàlla dogal itam ñoom ñuy njaboot gu bokk ci Sëriñ Maxtaar Mbay Kéré, moom itam bokk ci ñi nga xamante ni ni teel nañoo wuy si wuy wooteb Sëriñ Tuubaa bi, bokk ci mag ñi nga xamante ni ni itam dañoo indaale seenub cër. Sëriñ bi dolli leen ko ba mu gën a rafet, ndax damay wax ni sëriñ bi moom day waane woo xam ne lu mu dugg soppiku, waaye mag ñi nga xamante ne ni ñoo ko waroon boroomi cër lañ woon yoo xamante ne ni koo ci ber mu mën a dem ak boppam. Waaye nag Sëñ Tuubaa moom day coobare sun borom, waaye seenu gëm Yàlla ak seenu bëgg lu baax ak seenu nangu dëgg tax na bi Sëñ Tuubaa génne ñoom ñëpp ñu nangul ko. Sëñ Matar moom mii dafa bokkoon ci njaboot goog yi nga xamante ne ni ñoo àndoon ak sëñ, bokk itam ci njaboot gi sëriñ bi daan bàyyi xel waxtu wu ci nekk, ndax seenu dëggu ak seen yitte ju kawe ci seen borom. Te sëñ bi loolu la doon woote bi mu ñëwee suñ borom li mu ko wax mooy rabbi asaabaka bil himma, waaw sa gaa ñi yar leen ci yitte, te mooy na fexe ba lépp lu ñuy defati na Yàlla tax, àdduna amatul ci ñoom ab cër. Sëñ Maxtaar Badiane mi ci njaboot goog yi la feeñ, bokk ci njabootuk sëñ Maxtaar Mbay Kéré. Yàlla dajale ko itam ak taawub sëñ Maxtaar muy sëñ Moustapha, di taawub sëñ Maxtaar, moom itam di boroomu taxawaay boo xamante ne ni ko maîtriser yoonu murit doo ko waxtaane te aw turam feeñu ci, ndax ak njàmbaaram ak pastéefam ak yitteem ju kawe ak bëgg sëñ Tuubaa ak nangoo liggéeyam, te lépp mu delloo ko ci yoon wi. Tax na histoire mënu koo fàtte, te dañuy wax ni histoire yaa koy fekki bind ca sa bopp, waaye histoire du fekk kenn di la bind. Koo dégg histoire di ko waxee rek dafa taxaw, te loolu la Sëñ Tuubaa wax ne bi xadril kaddi taksibul maali fa man talabal ula zahara layaali. Waaw, daraja moom kemtalaay ni ngay sonne rek, ni nga bëggee lu baax di ko wuute noonu nga koy amee. Moo taxoon mu ni ku bëgg lu baax faw nga wàññi say nelaw guddi, waaye bëgg lu kenn mënta am ba pare yam ak ñëpp war ngaa xam ni doo dem fenn.
Jërëjëf, jërëjëf, barakallahu ci ubbi gu am solo googu nga xam ne ubbil nga ñu ko, taarixal nga ñu kii nga xam ne mooy Sëriñ Makhtar Badiane. Wax dëgg Yàlla ci wax itam solo si nga xamante ni am na ci bu ñuy fàttaliku mag ñi, ndax jamono moo toll foo xam ne dafa jot nag ñu delluwaat nag ci njàngale mag ñi, ndax lu bëree bëri ci jikko yi nga xam ne ñu ngi koy gis ci jamono bari yoo xamante ni dañ koo jëggaani, waaye du lu ñu fi mag ñi bàyyil. Mag ñi itam bu ñu leen dee waxtaane, la tax ñu leen di waxtaane jékkiwuñ ba nekk ay mag door koo mën a làq, déedéet. Bi ñuy nekk ay ndaw tout tànk ci la ñu liggéey, am nag jubluwaay, teel a nag am ak bëgg ak yitte ju kawe lool ngir mën a nag egg ca egguwaaya. Ni mu ko daanelee rek, bi xadril kaddi taktasibul maali fa man talaba al ula sahara layali. Loolu itam moom la borom xam-xam ba waxoon ne nit yàgg-yàgg lu mu yàgg-yàgg ci àdduna ab nettali rek, ni ko maam Thierno waxee woon, àddina moom loo fi yàgg-yàgg ay rëdd rek ci lay mujj. Ndax am fexeel ba bokk ci ñi nga xam ne boo léegi dañ leen rëddal rëdd yoo xamante ni yu rafet la. Innamal mar'u hadisun baadahu fakun hadisan xasanan liman waa. Sëriñ Makhtar Badiane, Sëriñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan, tàmbali nga ñu ci ab juddoom, ci gane jamonoom, waaye mu doon taarix boo xamante ni xam naa ne li ci kanam mooy raw, ndax nii nga ko programmé yàkkamti nañoo xam nag dëgg-dëgg Sëriñ Makhtar Badiane mii lan moo nekkoon dëgg-dëgg li gën a ràññeeku ci ay jikkoom, donte ne sax xamees na ni ndax fu baax la juddoo, ci ñu baax la soqee ko, bi ah say sa xasana ca la juddu, ñu yar ko, jàngal ko la mu war a jàng lépp. Tudd nga sax mabadiyal ulumi yi nga xamante ni achariya la, nga xamante ni ku ko jàng amaana nga dañ ak réer, amaana jikkoy sang nekk ci yow. Waaye ngir rek fàttaliku ak mag ñi wala ndaw ñi itam jàngee ci yan jikko nga ñu mën a indiraatal ci jëmm ji nga xam ne mooy Sëriñ Makhtar wala Sëriñ Makhtar Badiane.
Waaw, jërëjëf Cheikh Abdou Lahad, loolu lu yomb lay doon, waaye nu xam ne rek jubluwaay bi mooy bëgg nu roy, jubluwaay bi mooy bëgg nu jariñoo li ñuy wax te bañ di ko yéem. May wax ni jamono fi mu doon nii li ci ëpp dañuy yéem, waaye bu ñu doon roy nëga ni fekk na nu weesu fi nu toll. Bu ñuy waxtaanee mag ñi nag ak seeni jaar-jaar mooy wax ni nii lañ doon def, bëgg suñ noppee rek nga tàmbalee def yow itam, parce que wax ni képp ku leen roy 24 heures da nga soppiku. Waaw, ku leen roy 24 heures rek da nga soppiku.
Fi mu toll nii boo solo woon seenu col képp, boo génne ñu ne waaw, kii ku mu doon. Luñ la miin miin, da nga gis ñun la waaye saa tey nii nga génne. Rawante nag seen jikko. Te sëñ Mbàkke Soxna Lo daan wax ni bu ngeen di wut référence, xool leen ko ci biir suuf, waaye ñi ci kaw moom bu ngeen leen royee da ngeen juum. Te loolu jamono ñëpp mën nañ koo prouver. Xam nañ ni ñii ci kaw jamono fi mu doon nii moom, koo ci topp léeg-léeg nga ne ah waaw, waa ji moom fu mu jëm, ndax dootoo xam li muy dox lu mu doon. Mag ñi nag dañoo dox ba àgg zéro faute, te dara warulu ko lu dul jikko ju rafet juñ làmboo woon ak seen yitte ju kawe. Mu bokk ci makarimul axlaq, te loolu moo fi indi woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: innama bu'istu li utammima makarimal axlaq. Moo tax sun borom ni ko wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Jikko ju rafet rek moo taxoon mu yónni la, te loolu yonent bi wax moo koy fetti. Ndax boo ne wa ma arsalnaka illa rahma, rahma boo ko firee foofu yërmaane, door jot maanaam aaya bi. Waaye da ngay delluwaat ci yonent bi ki ñu yónni, mu ni li tax ñu yónni ma: innama bu'istu li utammima makarimal axlaq. Kon foofu rahma mahasinul axlaq lay teg. Sëñ Matar nag bokkoon na ci ñi nga xamante ne ni jikko yu rafet moom la ëmboo woon, te bokk na ci jikko yi mooy wayof. Ñi miin jëmmam xam nañ ni du ko yanu àdduna. Ñi miin jëmmam xam nañ ni du koo xamante ne ni àdduna daa dugg ci biir xolam. Te teraanga ju suñ borom di may doomu aadama nag, Yàlla may nag ko, waaye feeñut ci jëmmam ci kaw. Mooy jumtukaay la ko def bu mu doon liggéeyal Yàlla. Nit ku mën a muñ la itam, ndax njaboot moom képp ku ko def da nga nangoo muñ, mbaa dayes na leen dégg. Ndax sëñ Fallu da daan wax ni ñaar rek moo nu fi bàyyi: xaj seeni bon bon ak muñ seeni bang bang. Kon ku jaboote faw nga nangoo muñ, te koo mënta muñ ayibam matoo ko kilifa. Te kenn mësu koo dégg ak kenn ci njaboot, du doom, du taalibe, du son, du kenn koo xamante ni mën ngaa wax ni sama bis ba ak moom. Te loolu lu ñu war a jàng la, ndax fi mu toll nii jamono boo demee ci bare bu attewukaay yi, ñol-ñol ji bari na. Boo demee ci biir kër yi itam defante bi bari na. Te da ngay dégg rek da nga xam ne maag mooma yam, fii la may fekk, bu dikkee dana xam ne nangam ak nangam. Te yooyu yëpp ay barre de fer rek la, defante rek lay indi. Waaye dañ jàng ci ay jikkoom ak woyof ak mën a muñ. Dañ jàng ci ay jikkoom ak yaatu. Muy dooma woon ñëpp, ndax wàccuwaay bi mu joxoon doom yi mu jur, ñoom la joxoon yenn doomi taalibe yi sosi ci jëmmam. Lim yéene woon ak njabootam, loolu la yéene woon ñooñu doon sosi ci ak njabootam. Mooy kum ci gis rek yéene na la ak njub, yéene na la ak tekki, yéene na la itam nga am jàmm ak mucc ak fan wu gudd. Loolu ku jaxasoog moom xam nga ko. Yaatu. Dees na xam ci ay jikkoom itam ak tab, ndax li doon ñëw ci moom di dugg ci loxoom, bu ko doon dajale dana fi bàyyi lu bare bare, waaye lu ñëw mu delloowaat ko ci jaami Yàlla yi, ndax loolu lañ leen santoon, mooy delloowaat li ngeen am ci jaami Yàlla yi. Dañ leen a denc loo wut woon. Sëñ Tuubaa waxoon na ko sëñ Muusaa ak Cheikh Mouhamad al Fadal ni leen li fiy ñëw sama alal la, lew na ma domm, maa leen ko may, soxla su mu fekk na ngeen ko ca def, waaye lu ca des na ngeen ko delloo ci jaami Yàlla yi. Bind woowee mboolem mag ñi yaroo ci keppaaruk sëñ bi, ñoom ñëpp mokkal nañ ko. Léegi kay la compte xew, léegi la denc xew, léegi it ngay diis nit yitte, lu ko faj nekk fa ba ëpp ko fop, waaye mun la demal ba beneen yoon. Da lay dig, da ngay baagante ba mujj nga tële wala nga rusatee ñëw te du faju, wala mun la nekku fi te fekk ma nga fa. Mag ñi mosuñoo denc dara, bu fa dara néew sax dañ lay wax toogal xaar Yàlla, su ñëwee ñu jox la ko. Moom xam nañ ci ay jikkoom ak tab, xam ci itam ak gore. Waaw, te gore mooy lu nit ñi am nga bàyyi ko ak ñoom, te loo am nga àttan koo bokk ak ñoom. Waaw, te it xoolut benn cër bu ko nit di jox ci boppam, te ku ñëw dana la jox wàccuwaay boo xamante ne nii boo gàtteem xel da ngay defee ni yow mii Yàlla daa denc ci yow dara loo xamut, ndax cofeel gi mu la jox ak cër bi mu la jox ak wàccuwaay bi. Te loolu moom mooy seen wàccuwaay, loolu mooy seen jikko. Ndax wala xadd karam naa bànni adama jooj yi suñ borom wax, moo tax cër boobu ñëpp lañ koy jox. Lépp lu ñu xool ak suñ borom jooj yi lañ cay xool. Moo tax dawuñu wàcce kenn ci wàccuwaay bu suufee. Ku lewet la itam, ndax git si ditu ku dégg ndigal la itam, te dégg ndigal moo ko taqale ak Serigne Moustapha mi nga xamante ne ni moom la jamonoon teel, mu jëloon boppam jox ko Sëñ Moustapha ko tarbiya Moo ko tarxiya, moo ko tasfiya. Ginnaaw Yàlla fu mu àgg ci sun borom ci sëñ Moustapha la jaare. Moo tax yemalewu ko woon ak dara, mu def ko sayxul murabbi, def ko itam mu doon wasilaam, mu teg ko ci kanamam di ko xool. Sëñ Moustapha itam bokk ci baqiyatu salaf, desiti mag ña, ndax dafee daa fekke njëlbeenu yoon wi, fekk itam baayam di boromub cër, jaarale ko itam fa nga xamante ne ni fa la ñuy jaarale nit ko yéene aw yiw.
Voilà, xam naa sëñ Ahmad dëgguma la sax, ndax tomb boobu mooy tomb bi ci topp ci relation bi nga xam ne seq na ko ak Serigne Moustapha Mbaye. Mu doon relation boo xam ne yaakaar naa daanaka doyoon na sëkk rek ab jotaay. Waaye dañuy daal dem ci Serigne Mame Thierno, ginnaaw bañ ko nuyuwaatee bu baax a baax di ko ziyaara. Serigne Mame Thierno, dégg nga li nga xam ne Serigne Ahmadou wax na ko léegi ci juddu bi, waaye ci taarix bi, waaye itam fi mu daanelee muy ci wax jikko yi. Jikko yi boo doon wax rek da nga naan la Sëriñ Tuubaa taggee woon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca wax ko labista siyaabal majdi wal fadli wal ula wa fiika min al axlaaqi ma ajaza al kulla. Dafa mel ne bu doon am mbalaan la man am mbubb ku ko solal Sëriñ Maxtaar Badiane daf koy sol mu jot ko sëkk. Ndax li mu wax ci ay jikko, jikkoy sang la, ku tabe la, ku dëddu àdduna la, ku woyof la, ku yaatu la, ku mën a yéene jàmm nit ñi la, ku tabe la. Li mu ci jox comme firnde nee na bu fekkoonte ni lu mu yor daf koy denc ni ko ñeneen ji defee, tey jii dañu fekk mu doon loo xamante ni lu yéeme lay doon, lu ñu gàññ fii ci dëkk bi. Waaye lenn lu mu am lu nekk rek nit lay xaar ñëw mu jox ko ko. Kon kooku mel na ni jikkoy sang la. Waaye jikko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag ji gën a ràññeeku te mooy makaarimul axlaaq. Aaya alxuraan wàcc na ci sax di ko tagg, walaw kunta fazzan ghalisal qalbi lan faddu min hawlika. Waaye loolu lak ko may mooy fa bima rahmatin min allahi linta lahum, muy nooy goo xam ne nooyoon na ko ba ñëpp ñeme ko, waaye itam jege Yàlla suñu borom ba ñëpp bëgg ko. Nga xam ne ku ko xam rek daal di koy bëgg, waaye ku ko xamul itam daanaka da nga jéem a xam kan mooy Sëriñ Maxtaar ba nga mën koo bëgg, mën a jariñu, ndax dafa nekkoon za naf'in bila darar. Sëriñ Maxtaar moom ñuy waxtaane, xam naa ne da nga ñëw tuuti rek ci li nga xam ne Sëriñ Ahmadou wax na ko léegi, muy diggam ak Sëriñ Moustapha Mbaye. Waaye itam ràññeeku gi nga xam ne ràññeeku woon na ko ci jikkoy murid saalix dëgg-dëgg nag. Te bu ñu nee jikkoy murid saalix mënees na koo tënk rek ci tuuba li abdin muridin saadiqin lahuma bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyatin. Nga xam ne bu ñu doon tënk rek benn bu ci nekk rek mën na jotaay, waaye ñu jukki rek lu mel ne ñeme goo xam ne ñeme woon na ko hadiya, ginnaaw ba ñu cofalee nag ci tamhiidal ñu diggam ak Sëriñ Moustapha Mbaye, waaye jikkoom yooyee nga jukku ci nag ñeme addiya ak jaxasoo goo xam ne jaxasoo woon na ko ak mag ñi.